Doy na sëkk ñu ni maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm mooy sa maam. Waaye sëriñ bi ñu dalal tey nee na ndamoo fa nga bokk, fexe ba fa nga bokk ndamoo ndamoo la mooy li gën te ca la ne. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal. Sëriñ Omar Mbacke di boroom xam-xam, boroom asrar, boroom turu Yàlla, di sëtug maam Cheikh Anta, donn loolu maam yi, waaye tamit donn loolu xam-xam bi maam yi bàyyi fii. Mbokk yi, jëmm ji ñu indi tey di jëmm ju yéeme joo xamante ni dama ne su desoon ci moom dong aajo yëpp faju. Li tax mooy dafa xam yoon wi muy jaar suñu borom ba ñaan ko mu may ko. Dafa xam yoon wi muy jaar ba faj nit ki ak lu ko mënti dal ci feebar. Gëjoon ngeen ko gis, dëgg la, yàgg na lool sax ba mu gëjee génn. Lu waral gëj a génn bi, lu waral làqatu bi, lu waral soppe yi boobu ba léegi ñuy woote, dinañ ci waxtaan ak moom. Waaye dinañ waxtaan ak jëmmam ji ci xew-xew wi nga xamante ni amoon na ca màggal ga, ndax laataa màggal ga lañ ko gëjoon a gis. Gisoon nañ mënd ma fa amoon tam, nee na lu mënoon a ñàkk la. Mbàkke Bàlla faw mu wax ci ndax kenn ëppalewu ko cër ca foofee. Waaye sëriñ bi bëgg nañu waxtaan ak moom, bëgg nañu itam mu defati révélation ci gouvernement bii ñu gis nga xamante ni du jug ci wax li nga xamante ni wala dénoncer ci li nga xamante moom lañ nekkee. Dañoo gis remaniement bi am, ñu gis ni Amadou Ba boobu ba léegi mel na ni ñi ngi koy forcer, ñi ngi koy may doole te ñi ngi koy samp di ko waajal ci élection 2024 yi. Sëriñ bi dinañ ci waxtaan ak moom ba ci Ousmane Sonko itam, situation am dafay gën di critique. Plan A, plan B ba Z, waa Pastef nee nañ Ousmane Sonko la, te dafa mel ni Ousmane Sonko demul. Dinañ ci waxtaan ak jëmmam ju tedd ji, waaye ku tedd ki dinañ waxtaan ak moom tëjee ko ci xew-xew wi am ci réew mi. Bëgg nañu itam mu sànni ci kàddu ci làmb ji dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Mbacke Balla dañ koy bàyyi balaa lépp mu nuyu mbokki internet yi nga xamante ñoo koy bàyyi xel fii ci Allô Sénégal. Sëriñ bi, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yudlil fala hadiya lahu wa man yudlil fala mudilla lahu. Mbokki réew mi, mbokki bitim réew, ñu ngi nuyu yéen ñëpp, ku ne sa tur ak sant, di jiit ci nuyu bi ak ziara bi Sëriñ Muntaxa, di ko ñaan suñu borom kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne am na ko liggéeyal ko lislaam, suñu borom def ko mu lu foq njortam. Waaye noonu lay demee Daru Salaam, ñaanal mbokk mu baax ma fa ne di xalifa waaye jotaay maam Cheikh Anta di sëriñ Sidi Mbàkke, ak ki toogaay jotaay sëriñ Mouhamadou Moudou Mamoun muy sëriñ Abo Mbàkke. Waaye noonu lay demee ba Tiwaawan, ñaanal seen mbokk mu baax ba fa ne di sëñ May Si Mansour, ñoom suñu borom kàttanal ko ba yéene ji nga xam ne am na ko liggéey ko lislaam, suñu borom def ko lu fawq njortam, ak seen mbokk mu baax ma sañ seen Cheikh Mahi Niass, ak ki fi nekk maam Limaam Laay. Mboolem kër dina nekk rek ñu ngi lay nuyu, ndax buñ ñëwee kilifa yooyu rek mel nañ nuyu nañ kilifa aada yi, ndax kilifa aada yi lu ñu am am cër, kilifa diine ñoo seeni kilifa. Ba xataa sax nuyu xataa ñi ñu bokkul diine, ndax sëriñ bi dañoo waxoon ne falaa tu'aadu man ra'aytum faahu yuxriju laa ilaaha illallaah. Di masaw it suñ mbokk yi la ca Palestine, nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox nañu ay dénkaan ne ñett yi moom ñett yu maanaam ñetti bërëb yi yu jar di dem di ziyaare la, muy Kaaba ga, masjidu haram ak masjidu aqsa, muy Palestine. Foofu ñu ngi masaw bu baax a baax. Mu nekk it bërëb bu am solo lool ci diina ji, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laa tasaalu taifatu minkum mati, mu ne sama xeet wi luñ gën mën ci wagar bërëb boobu rek, wagar ko, fonk ko. Nga xam ne Yonent bi ba muy fa la jaar ñu yégee ko, muy subhaana lazi asra bi abdi layla min al masjid haram ila al masjid aqsa lazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu samiun basir. Nga xam ne nekk na bërëb bu am solo lool ci diina ji. Bu ko defee ñaan leen suñ mbokkee, suñ borom defe leen jàmm. Mel nañu ba tey dégguñ président bi àddu si. Te moom Macky Sall. Waaye man góob dañ si àddu, ndax moom moo ñëkk jël ministre yi yónnee ko fa ci yahud yi, muy Sidi Kaba. Léegi mu def 6 at su ma juumul. Mu doon jëf ju ñaaw a ñaaw, ndax Sidi Kaba ba mu demee demul moom jëmmam. Seen drapeau Sénégal la fa yóbbu. Moom dafa def Sénégal yëpp ay làbbe. Waaye ñaan waa suñu mbokk yi Jullit suñ borom jàmm ñu gën kaa wagaar rek comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe. Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ bi. Dama naan sëriñ Omar Mbacke, bu ñu ko xamee ci faj moo gën a tax ñu xam ko, waaye faj googu fajug rab ak jinne gën naa tax mbokk yi di la bàyyi xel ci lu yàgg ba léegi. Sëñ bi, wàllum jinne laa bëgg tey ñu waxtaanee ko, ndax ñi koy woote woo di ko mbubboo bari na.
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine ci laaj bu am solo boobu. Jinne day dafa nekk loo xam ne lu yàgg la ci jamono, moo fi jiitu doomu aadama, ndax suñ borom malaayka yi la bindoon, la fi ñoo fi newoon ak jinne yi. Nga xam ne doomu aadama daanaka taxul mu yàgg noonu noonu. Ba fi nekk di yàq it, suñ borom joxe ndigal malaayka yi ne nañ leen fi jëlee. Sama waxtaan wala mu mujj waxtaan, maanaam waxtaan nañ ci fa nañ def ba dem. Waaye nag Yàlla dañoo bind boole ñu ak ñoom, mu ne wa maa xalaqtu jinna wal insa illaa liya'budun. Li tax mu bind nit ak jinne du dara lu dul ñu jàmm ko. Ni mu amee ci nit ñi ñu weddi, loolu amee ci ñoom ñu weddi, ñu féttarlu. Nekk yoo xam ne it lu mën a gàllankoor doomu aadama la moom jinne, ndax léeg-léeg nit dañ liggéey nit boole ko ak jinne yoo xam ne fu mu day tawat rek, fu mu toll day feebar. Way laa ñu defaree liggéey yoo xam ne pour nga am day jafe, wala loo am da ngay fajoo. Am na ñoo xam ne ay at ñi ngi tëdd mënuñu jug, lépp jinne daf koy waral.
Daf lay sol feebar.
Daf lay sol feebar. Te it moom léeg-léeg du neex a xam, léeg-léeg mën nga wax mu jinne doo ko xam, ndax jinne day soppeeku.
Day soppeeku, mën naa doon nit.
Ku ñu Abdullah ibn Safwan am na bis mu nekk ci baabul Hiraq di umra. Naka la gis foofu benn jaan. Jaan ji di watatu di jëm ca Kaaba ga, di war xajul aswad. Di ko def ab diir ay fani fan. Abdullah ibn Safwan dem ba ci moom ne ko: yaay ko jaan, xad xataytu umraka wa innana naqaafu ba'da sibyaanina fansarif fa xarajtu raajihatan min xaysu jaat. Mun ko dey yow de fan yëpp maa ngi gis ngay wëlbati ngay wër xajul aswad. Boo paree rek mën nga wëlbati ko nga dellu, ndax ñu ëpp ci ndaw ñi dañu ragal. Fa la jaan ji si saa si rek fa la wëlbati ko dellu fu mu jógee woon. Nga xam ne kon jinne suñu borom may na ko pouvoir boobu day changé, mën a nekk jaan. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne bu ngeen gisee Makka lu mel ne xaj wala jaan wala yu mel noonu, buñ leen rey, ñu bàyyi noonu. Nga xam ne ñoom suñu borom moo leen bind loolu. Am na ku ñu wax Abdullah ibn Abdul Aziz. Am na bis mu ànd ak seen ci njabootam. Yéeg ci kaw, mooy li nga xam ne du fas du mbaam, ñoo ko sos. Bi muy ànd ak ñoom di dem ba ci yoon gis benn jaan ju dee. Mu ne njaboot gi nañ wàcc ñu gas ba mu xóot ñu sul ko. Waaye naka la wàcc rek, fa iza huwa yasma'u sawta haajilin, mu dégg genn kàddu gu kawe lool. Mu ne ko: albishara min Allah ya amiral muminin, wa innana wa bi haza allazi daxaltahu innana min a jinn. Mu ne ko day kooku ngay suul day ay jinne lañu. Waaye nag ñun dañoo nekkoon jinne ne dañoo tuub jébal si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waxoon ne ko alladina qaala lahum fihim wa isharafna ilayka nafarun mina jinni yastami'una alquran. Mu ne ko ñu la Yàlla di wax ci alquran ci ay jooju ma wax. Mu ne ko nag Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ko satamuutu bi ardi xurbatin yad'uka fiha yawma isin xayru min ahli ard. Mun ko day yow day booy dee da nga dee ci àll bu wéet, àll bu ràpp, waaye nag boobaa day ñi gën ci waa jamono ñoo lay suul. Nga xam ne kon foofu dañuy jàng ne foofu am na jinne yu baax, am na yu baaxul, am na yoo xam nañ nit ñi ko. Kon nga xam ne suñ borom may na leen daal pouvoir boo xam ne mi ngoo ko.
Mais suñu nee nga léegi jinne dafay sol nit feebar, bu solee nit feebar naka lay manifesté woo ci nit ki?
Bëri na lu muy def ci nit ki. Mën naa def nga am problème mu xol, xol bi di metti, way laa fooy toll di gën a jeex, di jeex, ndax day mucc deret.
Waaw, moom jinne ji.
Moom jinne, ndax dafa am ñetti façon jinne yu am yoo xam ne ni ñuy duggee ci nit ki, bu ne ak ni muy duggee sa morom bokkul. Ak ku ne liggéeyam ci nit ki. Gis nga ni ñuy gis ñuy daanu nii, ñii du faju, ñoo gën a néew ci ñi jinne jàpp. Ñoo gën a néew ci ñi jinne jàpp. Ndax mën na téye am amu nit ba du am dara.
Moom jinne.
Moom jinne mën naa dugg it soxna soo xam ne mi ngi ci néegum sëy di sëy.
Toll diggante. Am na ñoo xam ne jinne ji fa leen di duggee. Maanaam ba leen seen waajur bu jigéen ëmbee rek fa leen di duggee. Nga xam ne léegi mën nañu judd duñ mën a wax wala yu mel noonu. Yu ci ëpp day nekk jinne. Nekk na it loo xam ne li muy yàq kenn xamu nu mu toll. Li muy yàq ci doomu aadama moom bari na lool. Jinne it léeg-léeg nga gis koo xam ne dafa faju ne la man day li ma jaaxal sama borom kër. Damay tëdd bu ñoo bokk benn lal bu ñu tëdd waaye dama ji jékki du ma ko gisati. Am na. Li muy def nag moom bokk nañ li ci gën a naw. Am na ku ñu wax Tabaraani, Abu Naim ak Abdullah Ibn Abbas radiyallahu anhu, mu ne inna mar'atan jaat bi ibni laha qaala ya rasulallah inna ibni hadha junun. Mu ne ko dafa ñëw si Yonent bi sama doom ji kat dafa mel dafa am ngelaw. Yonent bi xool ko ne ko uxruj aduwallah, mu ngi jékki rek benn ngelaw génn, benn celimer génn si xale bi dem. Nga xam ne jinne kon lim mën a def ci doomu aadama daal bari na lool. Ci gàllankoor doomu aadama, yàqal nit ki ba du am, tey am amu doomu aadama, tey ak wéram, tey ak wéram. Moom daal nañ ci gën a góorgóorlu bu baax gën di.
Mais jinne ak rab ban moo gën a bon?
Ñoom ñaar ñooy am. Xam nga damay wax ne jinne ak rab dama lay misaal ne mi ngi mel ne nga ne kéwél ak bëy. Ndax bëy mi ngi ci nit ñi. Kéwél ba ngi ci àll ba. Ñooy am rek. Ñooy am. Waaye nag dafa am ci jinne yoo xam ne xafaarit yoo xam ne ñoo gën a yées. Waaw, maanaam li ñu yàq ci doomu aadama moom kenn xamul nu mu toll. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi tëdd ay at mënuñoo wér. Fu ñu toll dañuy gën di jeex di faju, waaye duñu gis dara. Te bu fekkee ne ak jinne
saafara saa ngi fi.
Lépp taw, bépp tawat boo gis rek am na lu koy saafara.
Macha Allah.
Bépp tawat boo gis rek am na lu koy saafara lu nekk ci wet gi. Li tax ma wax loolu mooy dafa am ku mu woo barki démb, benn soxna bitim réew. Jooy jooy yi métti ni ma daal man dama mënul am njaboot, dama mënul am doom. Ne ma fu ne dem na fa. Ba ne ma sax am na sëriñ bu ma mujjee diggante matul weer. Fay naa ko lu mat ay millions ba tey maa ngi gis regal. Ma ne ko loolu day jërutoon sax ngay fere si lu toll noonu si xaalis. Ah déedéet, ndax bu fekkee ne am na yoo xam ne jërul mbokki sëriñ si niñ si gën a labiré. Ndax bu fekkee ne pour nit ki am doom te amul leen lu ko gàllankoor muy cat ak yu mel muy rab ak yu mel noonu. Lu mën a saafu la ci doomu aadama te jërul ko laaj yenn xaalis yi. Dinaa si may loo xam ne xam-xamu mag ña la.
Ci ku mën a ku bëgg am doom.
Ku bëgg am doom. Jërul nga may woo di ma jox sa xaalis yu mel noonu. Képp ku ko def incha allah da nga si am résultat ci lu gàtt. Muy ku mën a dem ba gis garabu nu tuuti waay kanja. Kanja. Nga jënde ko nen. Wut ci xob yi, wut ci kanja gi. Def ko sunguf. Ñu bind la ihdina siraatal mustaqim 114. Nga jël ko def ko ci biteel bi di si raayu di ci naan 7 fan. Incha allah taala kenn mën laa tee am doom. Ah déedéet. Yooyu Rab ak lu mënti doon.
bu dul rab.
Boo ko jëfandikoo incha allah da nga si am résultat. Waaw, ndax bu dee rab it dana tuxu. Waaye nag faaw nga jëne ko neen boobu, ndax neen boobu bu dee rab la wala muy liggéey loolu moo koy tojtal. Te it loolu mooy neexal garab gi. Bu ko defee yu mel noonu moom kum dal rek alhamdulilah. Bu dee li ñu waxtaan sànq ci jinne it. Képp koo xam ne am nga amee nga tawat. Ak tawat bu mënti doon. Suñ ko xoolee rek ba xam lu ko sabab rek. Incha allah mën ngaa saafara, mën ngaa wér ci lu diir bu gàtt.
Alhamdulilah.
Faju rab moom moo jinne jër bu faju ay weer. Déedéet. Bu dee da nga daje koo xam dëgg, 6 fan bëri na si. Waaw. Bu dee sarawaxaan mel na mu war a mel. Ko daamee taxaw fa mu war a taxawee. Faju rab 6 fan bëri na. Moo xam day daanu. Wala mu def ko wér di xel. Wala mu téye tànkam. Fii ñaat ngeen ngi gis ñu jàpp leen dugg leen duñ mën a dox. Te ku dugg booy génne yaay doxal sa bopp. Kon nga xam ne faj moom alhamdulilah.
Alhamdulilah. Buñ ko xamee faj moo gën a tax ñu xam ko, waaye buñ gëmee ni faj rab ba mu tàqalikook nit ki lu mën a nekk la, jëmmam ji daf cee def lu baree bari ci réew mi. Résultat yi nag boobu ba léegi yéen a ngi gis vidéo yi mi ngi daw di wéy di am. Mais sëñ bi doy na sëkk ñu ni maam Cheikh Anta borom dërëm ak ngërëm mooy sa maam, waaye dañ laa xamee wàllum ubbeeku. Ubbeeku yi nga xamante ni yaa ngi ko jëlee ci say maam mu rogalaat ba ci yow, nga ciy ubbi jaam yi ci lu yomb loo xamante ni doo ci laaj nit ki dara.
Waaw, jërëjëf.
Pour nit ki am moom, damay wax ne jërul laaj kenn dara. Ah, déedéet.
Defal nit ki ba mu am alal jarul laaj dara.
Ah, déedéet, ndax dafa am yoo xam ne ndax nit ki nga xam ne dafa ami gàllankoor, mënul am. Nga dimbale ko ba mu am. Tiyaaba jooju rek daanaka moo gën àddina ci biiram.
Wallaahi.
Ndax rawatina sama mbokki muudu muudu yi nga xam ne ñoom bu doon seen jëmm yi rek la jëruñuy tukki. Waaye njaboot neexul nga toog jàkkaarloo sa waajuru jigéen mu tawat, amul lu mu fajoo te nga war kaa faj. Say doom noonu, sa waa kër noonu. Kon nit ki nga xam ne dafa am problème am mënul am dara, incha allah moom yooyu jëru laaj kenn dara, mën nga kaa defal ñaan ci diir bu gàtt mu nekk milliardaire. Loolu moom lu am la, loo xam ne mag ñi bàyyi nañ ko fi. Xam-xam moom damay wax ne nekk na loo xam ne li borom xam-xam bi di wax rek, mu ne al ilmu yarfa'u baytan laa imaada lah wal jahlu yahdimu baytan asha wa sharaf. Mu ne xam-xam day fekk bërëb bu dara newut mu def fa dara ba dara dootu fa jóg. Comme nit ki nga xam ne bu ma la misaal, ki nga xam ne am na kër, am na ko ay at, mënu fexe ba kër gi yëkkati ba mu tabax ko. Moo xam dafa amut, moo xam am na, waaye lu mu dem bay tabax rek alal ji am fu mu dugg. Loolu léeg-léeg liggéey dañuy léeg-léeg am na liggéey yoo xam ne boo ko defee ci bërëb noonu nit ki def. Lu mu ci mën doon rek, xam-xam bu dee daje nga ko xam, dañ la fa defal loo xam ne kër ga nga ko tabax ba méngoog jamono, ba nga amaat yeneen i kër.
Macha allah.
Moo tax mu ne al ilmu yarfa'u baytan laa imaada lah wal jahlu yahdimu baytan isha wa sharaf. Kon xam-xam moom alhamdulilah.
Boroom xam-xam la, looloo tax muy wax ngir boroom xam-xam yi mën a jariñu. Sëñ bi, da ngay seet mbir doog cee dugg, xam nañ fi nga ko teg, waaye nee nga mbir doo ci dugg mukk jëlee ca échec. Li ko waral mooy xool ko laataa ngaa dugg.
Waaw, xam nga arab dane li kulli shay'in tariix, lépp loo gis rek dafa amu yoon. Nit ki du ñëw ci yow rek nga bind jox ko, déedéet. Faaw nga am turam, am turu ndeyam. Bu ko defee da nga ko wax ci loo xam ci àddinaam mosu koy dégg ci àddinaam. Lépp luy gàllankoor it damay wax ne seet rek mën ngaa seetal doomu aadama rek, wax ko ay saraxam rek mu jaar ci nekk millionnaire.
Tàkk ba faw.
Faaw. Seet it mën nga seetal nit koo xam dafa tawat, nga génne ko ay sarax yam war a saraxe ca tawat ba, du jar sax ngay bind saafara di ko jox, suñ borom jaare ko foofu wéral ko. Ba liggéey lu muy dansé. Am na liggéey yoo xam ne bu dee dañoo tey nit ba mu tëdd, tëddee at mënul wér, am na sarax yoo xam ne boo ko génnee rek ci saa si day jug doxi yoonu doxi soxlaam. Cat daal laa xam ne moom mënoo ko joxe sarax ba mu deñ. Cat moom sangat rek moo ko mën a dindi. Te yombut.
Sangatu cat yombul.
Déedéet, cat moom bokk na ci li nga xam ne moo gën a jafe.
Moo gën a jafe dindi ci nit ki.
Képp ku la ko yombal daf lay nax. Ndax
mag cat a ngi rey nit ñi, sëñ bi.
Cat kay lu ëpp ci nit ñi dee cat leen rey. Xam nga mag ñi bu nit musaan ñoo amee cat, ñu xool ko ñu xam ne kii cat moo ne ci moom, dañ ko yóbbu ci barab àll boo xam ne nit ak si fa du yomb. Ñu gas pax ba mu xóot. Dugal la si sang la lañ la sang. Génn la sulaat pax mi. Te dañuy wax ne fii bu fa jaaraat. Dañuy wax ne boo fa jaaratee rek cat la duggaan na la. Léegi tey nga xool nit ki amee cat, di sangu waxtu wu ne bis bu ne këram. Loolu kañ la tàqale ak yow? Ah.
Fa nga sangoo cat waroo faa jaaraat.
Mukk. Mag ñi dañ koy tere te ñu ëpp ci nit ñi ñu ngi def loolu. Ñu ëpp sëriñ si it ñàkk xam moo tax duñ ko leeralal nit ñi. Moo tax xam-xam daal nañ ko gëstu. Boo toogee ci lu wér rek, ala kulli xaalin doo mës a sonn ci àddina. Tey doo mës a lekk àq. Waaw, doo ndax nit ki wootee nga wax ko li nga xam ne mu ne ci moom te mu takkook dëgg. Loolu moom alhamdulilah da nga ci amee tiyaaba sax. Waaye loo xam ne li nga wax xam nga ne yow mi wax xam nga du dëgg. Loolu moom wa auzu billah, ndax ni ko Alxuraan waxee rek. Loolu moom incha Allah musal. Te dund gi lu neex neex day jeex. Te kullu ayat yawmal qiyaamati farda, loolu ñu Yàlla wax ci Alxuraan. Bu defee ñu si gën a bàyyi xel, gën a gëstuwaat xam-xam. Jàng léegi jëfeetul. Bu njëkk la gën a jafe, ndax boo xoolee ci mag ña bu njëkk dañ daan jógee Sénégal ba Mauritanie dox ko. Ni xam ndax benn tur Yàlla. Amul benn sëriñ boo xam ne mi ngi toog ci tur Yàlla. Nii di wax la aajum fajuwut. Mënul nekk. Amul benn sëriñ boo xam ne nit yëkkate teg sa loxo nga ñaanal ko 3 fan amul résultat, amul. Xanaa kay ñenn ci ñoom xëy na ñàkk xam moo tax rek. Nit ki jox la alalam. Ñàkk xam mooy ñàkk yor lu wér. Ñàkk xam, ndax bu fekkee nit ki yar nañ la ba dindi cee wax lu dëgg.
Nit du la jox alal mukk nga tëddi nelaw. Sëriñ si xaaj bi dañuy nelaw ba yàndor. Xëy na nag dañu am cër suñu borom moo tax, waaye daal nit moom li ma bëgg wax foofu mooy daal nit amul kenn koo xam ne dina yëkkati alalam joxub sëriñ, sëriñ bi def ci 3 fan te amul résultat, amul. Amul.
Loolu mënta ne, ndax ñim ci jëflanteel ñoo ko seede ci seen kàddu bopp, ci seen làmmiñu bopp. Sëñ bi, mbir dafa xew, ñu wër la boobu ba léegi mënoo génn fenn, muy màggal gi nga xamante ni gis nga Touba na mu mel ci inondation, tañ ni def nañ ci nangam ci ay milliards. Antoine génn seede ko.
Waaw, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu. Loolu boobu tey bëggoon nañ ci àddu, waaye xëy na ñàkkoon a génn gi ndax ñëwoon ci liggéey bi yu mel noonu moo tax. Moom de xanaa ñaanal ka fa nekk Sëriñ Tuubaa mu di Sëriñ Muntaxa, moom day dëgg Yàlla sëriñ bu baax la. Moom lu dul diine rek amu si yàq, amu ci defar. Waaye dama jàpp nag ñàkk a jege su mu si amoon ndigal day ñoom ñëpp la ñu fay jëlee. Waaw.
Ña jege sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Muntaxa.
Muntaxa, ndax ñu ëpp ci ñoom seen bopp lañ fa nekkal. État bi la wax def na ko ci ay milliards. Yaakaar naa suñ ci wax lu dëgg. Fu mu dugg? Ka fa nekk ñu ne mooy maire, ñu ne diw moo ko fa teg. Bu liggéeyoo lañ ko fa jëlee. Mi ngi yàq, mi ngi lor askan wi. Am na ñoo xam ne Touba ba nii ma wax ak yow demuñ seeni kër, xamul lu ñu màggal. Te Touba léegi daanaka mën na wax ne sax moog léegi moog Pikine yam. Nañ ma baal. Li tax ma wax loolu mooy Touba bu ñu demee ba di louer appartement nga xam ne dëkk ba yàqu na.
Di louer appartement biir Touba.
Appartement nii maanaam guddi. Comme ni am Dakar fii dem louer 25 000. Fanaan fa ak koo mënta fanaan luñ lijjantiwul loolu. Bu dee ba am Touba rek mooy dëkk ba moom doy na waar, saytu goo moom des na. Bu njëkk suñ mag ñi macha Allah yeggu dara ma wax ni motul 10 at wax waaye 5 at. Ku masaan tabax kër ba mu àgg. Yàlla def na mag maam dalagoo fa màggal. Gan koo soxla da nga koy àll. Léegi bu amatu fa. Léegi boo ko soxla dañ lay luyee. Ñee ñi def nañ seen i kër muubale ko. Di fa di ko jox ay góor ak jigéen ñu fay naan sàngara ak def yu bon. Ah, ma nga fa de. Ku waxal dëgg xam ne ma nga fa. Te ñu jege sëriñ bi moom.
Di volé ba noppi di suus.
Bu Tuubaa kay lu ëpp léegi ma nga fa. Dama suñ àgg foofu nag. Waaye daal nit ñi ngi luy appartement di fi wetu góor ak jigéen muy lu ñaaw ci dëkk ba. Nga xam ne suñ Tuubaa dëkk ba xam-xam moo taxoon mu sanc ko ak jàngale ak yare. Ñi toppoon ci ginnaaw yëpp it noonu la leen yare. Waaye ñii fi ne tey ñu tudd leen ay kilifa, ñëpp ci ñoom li Yàlla xam doy na. Seen bopp lañ fi nekkal. État bi la wax def na ko ci ay milliards. État bi dafa war a audit, lijjanti loolu, xam fu mu dugg. Ndax Touba bu ñu fa defoon lu mel noonu, na mel ci ndox du mel noonu. Nañ waxtaan rek, xam nga dëgg moom. Dëgg moom des koy wax. Su ma waxee par nag lu ko waay gisee rek amul problème. Gis ko nu la neex, nu la neex. Kum neex xalaatu ko nu ko neexee rek. Waaye daal Touba moom xam naa ñi jege woon Sëñ Muntaxa daal su mu si amoon ndigal, ñoom ñëpp nañ leen fa jëlee.
Jëlee leen fa.
Amuñu fa njëriñ di. Ñu yàq dëkk ba. Ndax état bu dugalee mi ay xaalis foofu du dem si njaboot ga. Ñaata nit ñoo génne, ñaata nit ñoo génne ci seeni kër foofu? Hôpital am na hôpital bu ñu fa doon def lu yàggut. Alaja ñu ku ne xam ne fu mu dugg, fu mu mujj.
Biir Touba.
Loolu sëñ bi seeni waajur xalaatuñ ko mukk ci àddina.
Allahu akbar. Mukk.
Ñaan waxuma seeni waajur sax de, jël naa seeni waajur. Waaye seen taalibe yi leen sosoon rek xalaatuñ loolu ci àddina. Ñoom Yàlla rek moo leen ñoroon ak sëriñ bi. Moo tax ñoom raw nañ. Waaye ñii fi des day booy boo ñu xoolaat seen taxawaay bu baax a baax de.
Waaye ci loolu fan yi gouvernement bi dañ ko defaraat, sampaat yeneen i ministre, génne ñeneen, dugal ñeneen. Mu mel ni Antoine dañ koo changé ca la mu nekkoon, yóbbu ko beneen poste. Antoine dama naan ko am bopp la te am na lu mu xamal Macky boo moytul loo xamante ni Macky sañu ko dem, sañ ta dem bàyyi ko ginnaaw.
Man si gouvernement bi dama gisul seen njëriñ. Ah déedéet.
Gouvernement Sénégal bii nii.
Déedéet, wax dëgg Yàlla gisuma seen njëriñ de.
Lu ko waral?
Ñu baal ma, ndax damaa xam ne réew moo xam ne dañuy not boroom xam-xam yi, di not gor yi. Réew moomu Yàlla moom Sénégal lii da ngay toog ba sàgg ne est-ce que du ma fi génn sax dem xool faneen. Ndax toñaa
Macky bala boo demee foo jëm.
Ndax Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne moo gën a ñàkk yoon. Waaye Sénégal na nga baal ma nag suñu Lamin, amuñ njiitu réew.
Amuñu président.
Ah déedéet.
Lu ñu am kon? Ak lu tax nga ne amuñu président?
Jëruñ lañu am. Ndax nigale du jógee fii. France lay jógee. Dañ koy bindal rek ne ko defal nga def. Booy xool.
Marionnette daal.
Booy xool ñun mu ne français lañ yor. Langue française la ñu wax. Lépp lu fi ar njëriñ, li fa lu am njëriñ Sénégal rek français yi ñoo ko moom.
Tëli yi ñaata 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 la ñuy liggéey fii par milliard par jour. Ci Touba yi péage bi. Sonelec moom di doggale di rey gore yi, état bi ne tekk. Ñu nekk fa di nekk si yoo xam ne daal doy na waar.
Ndeysaan. Di lijjanti élection yu ñëwagul.
Te man damaa xam ne koo xam ne dañ la sa kër ga nga nekk mënoo kaa gañee ne da ngay gañe koñ.
Ah.
Loolu doy na waar.
Ku moom loolu. Élection yi ñu jëm daal da ngaa gis ni am na ñoo xam ne mënuñoo gañe seen kër bëgg a gañe dëkk.
Yi maire yi mujj daal.
Waaw.
Am na ñoo xam ne mënuñoo gañe seen kër.
Waaw.
Léegi nag ñoom nee nañ ne dañ dem président. Te président su ma misaal dama naan koñ la.
Waaw.
Waaye nag.
Ku xam sa soxna sax voteelu la.
Mi ngoog.
Waaw.
Waaye nag li may damay wax foofu li Alxuraan wax rek.
Ndeysaan.
Suñ borom nee nañu wa nuriidu an namunna ala lazina stud'ifu fil ard fa naj'alahum a'imma wala naj'alahum waarisiin. Mu ne yéen ñi nga xam ne bis dina ñëw, yéen ñi nga xam ne yéen féete gannaaw, mooy yéen ñi ñu jël féete leen gannaaw. Bis dina ñëw yéen féete ca kanam. Ndax réew mi ne Sénégal ñu xool ña fa gën a jub, sosal leen, dugg leen ci kaso ba. Sàcc yi moom ñu ngi seeni kër toog.
Waaw.
Ki fi nekk ñu ne mu ñitim réew mi.
Waaw.
Ku mel ne Ousmane Sonko, Pape Abdou Touré. Abdou Touré la danañ koy wax mel ne Abdou Karim Gueye.
Waaw.
Guy Marius Sagna ak ñi mel ne ñooñu, su doon ku nite la da leen jël weer dee mu amee leen salaire neen lu leen gis baaxul rek ngeen wax. Loolu mooy dafa réew di. Léegi bu ñu tëjee ñee kan may waxati?
Xanaa ñi fa nekk dar ko di ko waxal lu baax dong.
Ñoo rek ña fi nekk de. Opposition dafa nekk loo xam ne lu dox réew la. Waaye wu leen jàpp tëj leen ci kaso bi. Loo xam ne ñëpp xam nañu ak tooñ la. Pape Abdou Touré ñooñu ko agresseurs yi def, man du ma leen tudd ay gendarmerie, ndax gendarmerie moom bu dee dañ ne gendarmerie nga yar la fa ñu war a yare, mu jut sa kër jiite ci ak yërmaane, doo xaar jàpp doomu aadama ko di ko toroxal noonu. Te loolu du fi góor. Loolu jigéen ñi sax xanaa defatuñ ko. Naka nga mbooloo ma ne jëlee doomu aadama ne yow takk ko di ko dóor. Loolu di fi góor. Te bu ngeen dajoo mbedd mi kenn kenn du ngeen ko def. Xam naa ngeen ànd ak ku ñàkk fayda moom taxaw naa ne def leen ngeen def. Te moom bu ñu ko defoon bàyyi am du ko nangu, du bu ñu ko def seen bàyyi du ngeen ko nangu. Macky Sall, Pape Touré noonu nga ko def ba tey dégg génn ñu gis ma génn wax si. Bu ñu ko defoon sa doom day mook sa doom xëy na ñooy maasi ci zahir, doo noppi nii nga noppee. Man Pape Touré yëguma lu mu sàcc. Yëguma lu mu def. Xanaa kay dafa nekk ci réew mi lu mu gis lu jaaduwul rek, lu jaaduwul mu génn wax. Bu ñu jëmee nag ba réew mi nga xam ne lu jaaduwul boo waxee ñu jàppale dóor la. Te nag kullukum raaxin wa kullukum mas'ulun an ra'iyyatihi. Macky Sall ëllëg day suñu borom dana la woo de. Yow kese benn ministre du fa ne. Wa kullu aatihi yawmal qiyaamati farda. Dañu laaj na nga yoroon Sénégal. Képp koo xam ne tànkam am na góom.
Waaw.
Danga la yëg moom ëllëg. Ñi nga jiite di gendarmerie yi waxal ak ñoom. Li ñu rey ci ay doomu aadama, li ñu digg ne bi màggal jamono màggal gi rek. Am na ku ma digg ñu ne ñoo ko rey Pikine Fay Caaray. Yàggut weer ñu rey fii Ngor keneen. Te yi rek lañ dégg nag. Yi ñu déggul moom moo ëpp xëñ na. Sëñ bi delloo leen seen xel suñu borom. Bis dana ñëw ku ne si yéen. Danañ ko takk ba mu xóot, gas ba mu xóot dugal. Takk ba mu dëgër, gas ba mu xóot dugal.
Mais Ousmane Sonko mi ñu déggul ba léegi moom ci coow li te élection yaa ngi gën a jege si. Pastef nee nañ moom mooy seen plan A ba Z.
Na muñ te góorgóorlu.
Moom Ousmane Sonko.
Na muñ te góorgóorlu rek. Yàlla mi ngi ànd ak moom. Sëñ bi ku jàmbaar dëgg ngoog.
Moom Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko.
Waaw.
Ku juba ngoog.
Ndeysaan.
Waaye xëy na léeg-léeg suñu borom it bu la ne la dimbali it faaw mu jaare ci gàllankoor.
Waaw.
Dem ko di si tuddi sax ci gàllankoor ndax xëy na ma ngay noppalu, xëy na foofu du place am, waaye na muñ te góorgóorlu rek. Xam ne képp ko am cër rek ak koo mënti doon rek te Yàlla na laa dimbali jaa nga ci kaso.
Waaw, macha Allah.
Na góorgóorlu te mu xam ne réew mi moo demee nii rek. Du ma ne seetaan nañ ko ndax def nañ luñ man, waaye xanaa dañoo daje koo xam ne xëñ na moom li Yàlla xam doy na, day neexut a maanaam neexut a digal mu def. Waaye nag na bàyyi xel ne xamul kañ la ak fan la ak naka la, na bàyyi loolu xel bu baax a baax te mu xam ne réew mi des ko kaa dénk. Ñaata nit ñoo may woo ne ma li ma rëcc sama àddina mooy li ma ko sànni carte.
Ousmane Sonko bi ñu ko jàppee ne sax dafa am ku mu woo bitim réew. Joojo yu métti. Ni ma man dey dama bëggoon ñëw Sénégal investir foofu. Mag sama morom yu bëri. Fi mu nii xalaatuñu ñëw. Ndax buñ ñu xam ne leen fekk fii de leen xaar fi xam nañ ko de. Sénégal ba une usine nga fi gis mu dox?
Réew mi moom.
Ban la? Li fi nekk yëpp tubaab bi ko moom. Ban usine moo fi nekk dox? Macky Sall yërëmal gor yi, sonn nañ loolu wax dëgg Yàlla.
Wallahi buñ ko toppee nii mën naa ni sax fi la ñuy fanaan ci waxtaan wi. Ñu ngi dugg ci biir waxtaan waaye sëñ bi dama bëgg nga tàggatoowee làmb Modou Lo Ama Baldé.
Waaw jërëjëf, moom de xam naa foofu moom damay gàntal ndax lii di football ak bëri moom ñaari du ma si àddu. Ndax lépp lu xeetu fo daal nañ ma ko jéggal. Li ma ëppal solo mooy Sëñ Lamin, ki nga xam ne dafa tëdd ay at mënul fexe ba wér. Nu mu wér. Ki nga xam ne njaboot kaa yaakaar mënul am. Li daal moo gën a nekk sama yitte. Xayte fo. Xam naa loolu damay bàyyi boo toogate xale yi wax ci yooyu rek nga laaj leen si.
Ndeysaan. Waaye am na coow lu amoon fan yee passé, xam naa ni sax du ñàkk nga yëg ko, soxna bu Bougane Gueye dafa génn àdduna. Ñaanal ko Yàlla itam. Waaye Bougane dañoo seetlu mu sol ñaari fan yi dëj bi yëpp ay yére yu ñuul, yor kurus gu xonq. Am na nag lu ci xale yi di wax naan am na lu ci xew.
Lu ci xew comme?
Ñii ñi ngi wax bay tudd mbiri sacrifice ak mbiri leneen ak leen, waa yaadu billaahi, yal na ci Yàlla musal.
Ah man de Sëñ Lamin dama bëgg ëllëg su ma Yàlla woowee ne ma Omar Mbacke yaa waxoon lee. Moom fu ma ko teg.
Waaw.
Comme man loolu sama xam-xam bëri aussi.
Waaw.
Andu.
Ndeysaan.
Ndax Bougane it xañ na sax damay wax ne bu doon ci loolu la ne. Bu doon ko ma bokkal ndey ak bàyyi la du ma toog mukk di ko wax ci internet. Sëñ Tuubaa nag dañoo jàngale woon ne lépp loo xam ne buñ ko defee mu metti la, bu ko def keneen.
Dëgg la.
Ku nekk ci naqar soxnaam dem. Xalaatu maa toog naan dañ ko daa sacrifice, loolu moom sama fukki xel xalaatu ko. Donte dakaa def Ak na meloon ca moom.
ak na moom mi meloon ca moom.
Donte sax dakaa def sax xalaatu maa toog di wax. Ndax ñun dañoo yar ci maando ak wax lu su yoon ne. Ñun daal li ñu ëpp solo mooy te ñu gis ko. Muy kii fi nekk, kii nekk ci réew mi. Naam yërmande ci ñi jiite. Sëriñ si. Nañ wax ak moom, ñu mën a wax ak moom. Ñi nekk Touba wala ñu teg leen fa ba liggéey liggéeyuñ, nañ leen fa jëlee. Li rek laa am ci li may wax.
Mbacke Balla, looy tàggatoo?
Xanaa di sant di leen gërëm. Ñaan ci réew mi jàmm. Ñaan kàddu gi ku mu fekkoon si jàmm suñu borom dolli ko. Ku mu fekkoon ci xar-xati suñu borom génne la si. Jërëjëf, kontaan nañ lool. Ñaan suñu borom gën a yëkkati télé bi. Mu nekk ay télé télé.
Neex naa waxtaanal, neex naa jëflanteel. Li ko waral lenn la: ragal Yàlla, am xam-xam, waaye tamit am yéene ci jaam. Am yéene ci jaam bi mooy fexe na ba ku mu xam wala ku ko xam wala ku ko yaakaar nekk ci xat-xat mu génne la ci. Fexe na ba ku feebar, lu feebar bi yàgg ci yow, boo yegsee ci mu def ca lëm ca mën, te gëm nañ ni bu noppee ci yow nga dégg alhamdulillah. Ca la ñuy jaar jaajëfal ko, jaajëfal leen, jox leen dig daje ëllëg ci seen yeneeni émission. Ne leen jërë ngeen jëf.